أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسخاء والأمان. أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالصفاء والأمان. أعوذ بالله من الشيطان.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokk yi ñuy seetaan ci biir réew mi ak ci bitim réew, rawatina soppey Asfiyahi TV, góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñu ngi leen di wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Di sant Yàlla bu baax, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal alxalifatul am Cheikh Mouhamadul Muntaxa, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi ba naal yi mu naalal lislaam, yàlla na ko àggale te fekkee ko. Noonu lañ koy ñaanalee itam alxalifa Cheikh Aboubacarin Sy ibnu Alxaaji Mansour, yàlla na ko fi Yàlla bàyyi, di ñaanal rakkam yëpp. Su ma tuddee ku mel ni Cheikh Alxaaji Malick Sy Maodo ibnu Cheikh Alxaaji Abdou Aziz Dabakh, yaakaar naa dina yóbbaale mboolem rakk ak yëpp. Zukuran wa inaasan, ñu ngi leen di nuyu, di amal waxtaan wu am solo nag fii ci jumaay Touba. Asfiya yi war leen a toppal mboolem waxtaan yi nga xam ne dana am ci màggal gi ak barab yu am solo yi nga xam ne ay barabu taarix la, barab yu ñuy fàttalikoo yu xew yu xewoon yu am solo ci réew mi, rawatina ci lislaam, mais particulièrement ci yoonu murit. Ñu war cee dalal Serigne Cheikhouna Mbacké, war a waxtaanee al muridiya wa makarimul axlaaq, yoonu murit ak jikko yu rafet. Serigne Cheikhouna, gannaaw bu ñu la nuyoo di la dalal, ñu ngi lay wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Aouzu billah, bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Alhamdulillah, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala wa ala xayri xadimihi abdillah. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi ñuy teewlu yëpp ci seen bi di Asfiya TV, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar lu bari. Nuyoo lislaam boobu nga xam ne moom la ñu Yàlla boole, li mu làmboo di jàmm, di yërmande, di barke, Yàlla na ko Yàlla boole defal. Am mbégte lool ci waxtaan yi nga xam dañ koy waajale màggalug Tuuba, ngir fas yéene koo seq ak sama boole rek, sama xarit Sëriñ Omar Sylla. Ñu nga am mbégte bu baax a baax ci invitation bi te koy rafetlu itam, ndax ko wax Sëriñ Tuuba wax xam-xam, ko wax yoonu murid wax xam-xam, ko wax Tuuba itam wax xam-xam. Kon nag bu fekkee dañuy woote bis boo xam ne bisub sant Yàlla la, di bokk ci yiñ koy teeru mooy jotaay xam-xam, loolu la am solo la, rawatina thème bi nga xam ne moom lañ ci tànn itam. Ndax murid boo ko waxee, ñu bari ñu ngi koy dégg te xamuñ yoonu murid mooy lan. Te du yoon wun sos, waaye yoon la woo xam dañ koo sof ca la nga xam ne moo jiitu woon di wooteb lislaam. Waaye jikko yu rafet itam lu mat a jàngale la, ndax lislaam moom ko ne xam ne lépp ay jikko yu rafet la, ay valeur yu rafet rek la indi ngir jàngal ko nit ñi. Te dana gën a am solo itam nag bu fekkee dañ ko waxtaane ci jamono joo xam ne ñu ngi jàmbat jikko yu yàqu, jamono joo xam ne crise des valeurs tasaaroo na. Te daa bokk ci li koy saafara nag mooy di yee ndaw ñi, di leen delloosiwaat, di leen xamal lan mooy njàngaleem lislaam ci jikko yu rafet. Loolu tax thème bi itam, wax dëgg Yàlla, ñu ngi am mbégte bu baax a baax ci ixtiyaar ko ngir fas yéene ko waxtaane. Bu ko defee loolu dañuy nuyoo sëñ Omar Sylla.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké. Pour ñu ko xamul, ñu présenté leen ko, borom xam-xam la, jàngalekatu xam-xam la fii ci Touba, di shaa'ir itam, di bindkat, waaye di baaxis itam ci fii chattal majalaat, ci domaine yu bëree bëri. Sëriñ Cheikhouna, suñu laaj bu njëkk dem ci thème bi ñuy waxtaane muy makaarimul axlaaq. Sëriñ Cheikhouna, boo ñu doon wax ban relation la makaarimul axlaaq am ak yoonu murid, an lan nga ñuy wax?
Jërëjëf sëñ Omar Sylla. Ni ma ko ubbee rek, ni makaarimul axlaaq bañ ko waxee, mën nañ ne mooy jikkoy lislaam, li nga xam lislaam daf koo jàngale. Ndax yonente bi alayhi salaam kenn umpale wut ni mission lu rëy la, te tënk na ko wax ni li tax Yàlla yónni ma, mission bi mooy ngir ma mottali jikko yu rafet. Innama bu'istu li utammima makaarimal axlaaq. Te murid yi itam xam ne ñun ñoo ko miin di ko woowee murid, waaye sëriñ ba tuddewu ko woon noonu. Sëriñ bi lim doon woote rek mooy wooteb lislaam. Ñu bari di ko tuddee daawa islami, daawa islaahiya wa tajdidiya, mooy daawa boo xam dafa ñëw ngir yeesal loo xam ne dafa ràppoon. Te li ràppoon mooy jikko yu rafet yi nga xam ni mag ñi xamoon nañ ko, nekkoon ci. Dafa dem ba ndaw ñu baree bari wàcc yoon woowu, mu ñëw ngir tegal lit ci yoon wi. Waaye dafa ñëw itam ngir islaax. Bu ne islaax mooy loo xam ne dafa fekkoon maanaam mu yàqu ci loo xam des ko war a defaraat, mu ñëw ngir réparer ko. Ndax wenn bayit mi ngi wax naa: salaahi bi islaahin wa afin bila zulmi daa man xalaw ni li tabarru'i wa silmi. Afwan, mi ngi wax ne li nga xam ne sama mbaax ci la nekk mooy ngir fas yéenee defar ak fas yéenee jéggale itam, bañ a toppi genn tooñaange. Ba ñi nga xam ne ñoom ñoo amoon ak man sax ay jafe-jafe, wala ñi nga xam ne ñooy ay noonu lañ, ñoo mujj maanaam di woote jëm ci man ngir ma am ak ñoom jàmm, waaye ngir dañtalu ci mboolem yi nga xam dañ caa nekkoon.
Kon sëriñ bi li ko taxoon a ñëw maanaam mooy defar, mooy ngir yeesalaat. Te ko ne xam ne lislaam itam li nga xam ne moo ko sos mooy mboolem diine yi fi jaar, suñ borom yabal ay yonente teg seen loxo ci diine, teg seen loxo lislaam ci seen loxo, leen taxoon a ñëw maanaam mooy defar. Te defar nag yaa ngi koy tàmbalee ci jëmmi nit ñi ci boppam. Da ngay dégg ñu naan société bi moo yàqu wala jamono ji moo yàqu, waaye jamono moom du yàqu, du defaru. Jëmmi nit ña fa nekk ñooy yàqu, ñoom ñooy defaru. Bu ko defee loo tax nga dégg suñu borom di wax ne huwa alladi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhum alkitaba wal hikma. Kon boo xoolee mission bi yëpp dafa mel ni mooy at taalim wa taskiyatu nafs. Léegi Sëriñ Tuubaa bi mu ñëwee nag moom léegi ci yoon woowu la nekkoon, maanaam di jàngale, waaye taskiyatu nafs nag dañ ko far moom léegi ñoom moom ñu tuddee ko maanaam at tuddee ko at tarbiyatu ruhiyya, wala ak nuñ ko mën a tuddee at tarbiya rek, maanaam mooy defar nit. Kon boo xoolee rapport la boo xam ni da ngay wax ni maanaam yenn la, maanaam def ci ak sotti ji la. Ndax Sëriñ Tuubaa sosut, waaye nag dafa sof ci li nga xam ne moom la yonente bi indi woon. Bi mu ñëwee li nga xam ne moo ko yitteel itam maanaam mooy ngir defaraat nit ñi, ngir tegaat leen ci aw yoon. Loolu nag bokk na ci li nga xam ne maanaam moo tax mu sos yoonu murit, mu nekk woote boo xam ne itam dafa yaatu, maanaam mu woo ci képp koo xam ne bëgg naa defaru. Loo tax ñu tuddee ko maanaam tariixu suluk, mooy képp koo xam ne bëgg naa suubi ci yoon wi ngir àgg ci Yàlla, ngir li nga xam ne lislaam indi na ko mën koo appliquer lépp, dafa woote woon maanaam ngir yoon woowu. Kon mën na ni maanaam yoonu murit moom dafa nekk loo xam ni ab partie la ci lislaam boo xam ne dafa ñëw ngir yeesalaat. Ndax dañuy wax nit ñu baax ñi ñëpp ñoo bokk li ñu woote, ñëpp ci biir lislaam la. Waaye xam nga woote ga fan la amee? Ci al manhaj at tarbawi. Ku ci nekk am na système éducatif boo xam ne moom la yor. Waaye nag ñoom ñëpp boo xoolee dafa mel ni que maanaam benn géej la goo xam ne dañ koo balance la ak raakool boo xam ni jëmmi raakool yi ñoo teqali ko. Waaye nag boo xoolee fa nga xam ne fa la ñuy balloo fépp benn la. Waaye sëñ bi nag dafa am maanaam manhaju tarbiya bu mucc boo xam ne moom dafa ci doon woote maanaam ngir di ci yar nit ñi. Mooy la nga xam ne moom la ko naar ba tagge woon rek, ni ko yoon wa nga xam ne fa la yonent bi sallallahu alayhi wasallam jaaroon ba yar saxaaba yi nga xam ne ñoo ko toppoon, yow itam foofu nga jaar ba yar ñi nga xam ne ñoom ñoo la topp. Waaw, nga xam daal maanaam wenn yoon wi la, maanaam benn tarbiya bi la. Kon boo xoolee da nga xam ne maanaam lislaam, maanaam murid moom kenn du ko génne ci biir lislaam, ndax dafa ñëw di yeesalaat loo xam ne ci lislaam la bokk. Kon loolu mënees na koo tënk ci li nga xam ni mën na ni yoonu murid am na ko ak rapport ak li nga xam ne mooy makaarimul axlaaq, mooy jikko yu rafet.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké ci leeral yu am solo yooyu lépp rek, delluwaat ci waxi Sëriñ Touba, waaye delluwaat ci alquran, delluwaat ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ku jàngat alquran gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bokk na ci li ko Yàlla taggee mooy jikko ju rafet, ne ko fexeel ba nooy ci kanamu ñi la wër, ndax boo nooyul rek musiba am. Fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta faddan galida al qalbi lan faddu min hawlik. Sa biir wax itam leeral nga ci ne Serigne Touba bi mu ñëwee dafa sof ci lim fi fekkoon, waaye sosul lu bees. Loolu itam nga delluwaat ko ci waxi sëriñ bi muy diinun siwa islaamihi laa yuhmadu inda al ilahi wa bihi nu jaddidu lil Mustafa nawaytu maa yu jaddidu sunnatahul garra wa inni ahmadu. Ba bi muy ñaan ay ndonoom da leen a ñaanal Yàlla mu def leen ndono yoo xam ne dañuy yeesal li fi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi woon, zurriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyil Mustafa tajtahidu. Sëriñ Cheikhouna, jërëjëf ci leeral yu am solo yooyu. Waaye suñu ñaareelu laaj mi ngi jëm ci modèle bi nga xam ne dafa tànqee ci école Cheikhul Khadim gannaaw bu mu ko yaree ci makaarimul axlaaq, ana ban jeexit la mën a def ci moom?
Waaw kay, jërëjëf Sëñ Omar. Xam nga da ngay dégg léeg-léeg ñu naa tarbiya, léeg-léeg nga dégg ñu naa al adab. Xam bu dee tarbiya moom mooy formation bi nga xam da nga koy defal nit ki, du ko yar. Bu fekkee ci njàngalem tasawuf, ñun nag bu ñuy wax ci njàngalem Sëriñ Tuubaa ñaare faaw ñu xuus tuuti ci tasawuf, ndax maanaam tariixa suufi ya ci la nekkoon. Taxam bu dee tasawuf da ngay dégg ñu naa tarbiya, nga dégg ñu naa tarxiya ak tasfiya ak yu mel noonu. Bu dee tarbiya nag maanaam mooy defar jëmmi nit ki, maanaam ci biiram, nga xam ne mboolem lu nekk ci moom ci ay ayib, ci ay taq-taq, li ñuy tuddee al amraad al xalbiya yëpp dañuy fexe ba génn ko ci nit ki. Bu ko defee léegi jikko yooyu nag nga xam mooy lu mel ni ki kañaan, mooy lu mel ni ki njistal, nga xam ne mooy jëf te Yàlla taxut, nga xam ne mooy lu mel ni ki xér, yooyu dañuy fexe maanaam ba génne ko ci xolum nit ki. Ndax léegi Sëriñ Tuubaa naa kullun xabiirun bi adwaa'i xuluubi ma'an, maanaam ñoom kilifa yooyu nga xam ne ñooy kilifa yi murabbi, dafa mel ni ñoom ñëpp ay médecins lañ yoo xam ne maanaam ay xol ci boppam la ñuy faj, nga xam ñoom lañ tuddee usaatul xulub. Léegi nag buñ génnee rang yooyu, ragg yooyu nga xam ne mooy ragg xol ba noppi nag, léegi dafa am lu ñuy tuddee taxliya ak taxliya. Xam nga taxliya mooy génne jikko yu bani, waaye taxliya nag mooy def ci li nga xam ne mooy jikko yu baax yi, maanaam fadail yi, ñi nga xam ne mooy ak mbaax, li nga xam ne mooy ak tabe, mboolem yi nga xam ne xam nañ ko maanaam muy jikko yu baax yi. Bu ko defee yooyu nag dafay yoo xam ni maanaam jëmmi nit ki biñ koy tarbiyee di ko defar, maanaam ci la ñuy def loolu ci moom.
Léegi bu nit ki bu paree ni muy mel nag, nga xam ne dafay nekk maanaam nit ko sell, ku set, koo xam ne amul benn ayib, maanaam loolu mooy al adab. Nga xam tarbiya moom mooy jëmmi formation bi, waaye nag nit ki bu génnee maanaam qualité yi nga xam da koy mel nag, maanaam loolu mooy adab bi nga xam ne moo nekk ci moom. Loo tax Serigne Touba daf ko daal séddale naa ba dee adab maanaam ñaar la, mooy teggin yi nga xam ne moo dox sa diggante ak sa borom ak teggin yi nga xam ne moo dox sa diggante ak nit ñi. Ndax xam nga lislaam lépp moom mi ngi nekk ci li ñu tuddee al ibada wal muamala. Ba dee ibada mooy yi nga xam ne mooy dox sa diggante ak Yàlla, Yàlla li nga xam ne mooy ak xam nga jox ko ko. Te nee woon na suñu borom li dox sa diggante ak moom ñeent la, mooy bu la digalee nga def, bu la teree nga ba, bu la joxee xeewal nga sant ko, bu la tegee natt nga muñ ko. Bu ko defee nit ñi nag li nga xam ne mooy doxe sa diggante ak ñoom nag maanaam mooy rafetal. Te dalaa waxoon ne maanaam rafetal sa diggante ak nit ñi itam, nit ñi boo xool boo leen di séddale maanaam ñetti catégorie lañ. Mooy ki la mag, yow ki nga féet ak mag, ak ki nga xam ne comme moom nga maaseel. Ku ci nekk wax na la na nga war a jëflante ak moom. Tariqatul adabi rahmatu saghir kal abi wal ummi wa tawxirul kabir wa ja'lu nafsika ka mislika sawa li wajhi xaaliqin ala al arsi stawa. Ki nga xam ne moo la mag nga jox ko ab cër, respecté ko te doo ko bañal dara. Ki la féete ak ndaw nga yërëm ko, te koo yërëm itam da nga koy teg ci yoon wi nga xam ni yow li nga bëggal sa bopp moom nga koy bëggal. Ki nga xam da ngaa maaseeg moom nag maanaam li nga bëggal sa bopp nga bëggal ko ko, fa nga teg sa bopp nga teg ko fa. Te loolu mooy lan? Li nga bëgg mu koy jëflanteeg yow ngay jëflanteeg moom noonu, li nga bëggul ko la ko def nga bañ ko koo def. Jàpp naa ne ñooñu rek ñoo nekk ci société bi, te kenn ku nekk boo jëflanteeg moom yaakaar naa lépp dana baax. Nga xam ne kon boo xoolee moom dañuy sàmm, buñ lay yar dañuy sàmm sa digganteeg sa Yàlla ni nga ko war a rafetale, waaye sa digganteeg nit ñi ni nga ko war a rafetale. Waaye sa digganteeg nit ñi itam nekk lu am solo loo xam ne boo xoolee Yonent bi sallam ba tey am njàngaleem foofu la jëm. Xam nga am na mufassiru ni li ñuy tuddee aaya boo xam dañ naa maanaam moom mooy ummahatul axlaaq. Aaya boobu suñu borom di wax ne saari'u ila maxfiratin min rabbikum wa jannatin arduha samawat wal ardu uiddat lil muttaqin alladina yunfiquna fi sarra'i wa darra'i wal kaadimina al xaysa wal aafina ani nas wallahu yuhibbul muhsinin. Xam suñu borom dafa wax ne al muttaquun nga xam dafa nekk mujmal, ñi ragal Yàlla mel ni ko dañ ni ko mooy ñan, léegi muy indi ay qualité ñi nga xam dañoo ragal Yàlla ni ñuy mel, mooy ñi nga xam dañuy nangoo dépassé. Kon tabe ñëw na. Serigne Touba ak tabe moom maanaam ku ca daa tàggat ay nit la. Day dégg seen Mouhamadou Bassir di wax naa lépp loo xam ne yàqu na, li ko yàq maanaam mooy ak tayyel, waaye mooy nit ki itam maanaam ak nay. Boo gisee murid yi li tax maanaam ñu tàggat leen maanaam seen xol ñu am xolub joxe, loolu Serigne Touba daf ci daa tàggat ay xol. Te kenn ku nekk ak nam ko daa tàggate. Nit ki bu fekkee daa masa nay, bu ñëwee sëriñ bi ni mu koy yaree mooy fexe ba di ko joxeloo, di ko xememloo ak joxe, di ko wax maanaam saraxe li ci nekk ci ay ngëneel, joxe addiye li ci nekk ci ay ngëneel. Bu ko defee loolu day tax lu mu yor rek maanaam day am tàlli maanaam mën koo joxe. Bu fekkee ku tàyyel la itam maanaam toujours daf koy liggéeyloo, nga xam ne suba ngoon fu mu toll day liggéey. Nga xam ne kon joxe dafa nekk lu am solo te mooy al infaqu fil islam. Kon benn ngi noonu ci yi nga xam ne maanaam mandargay ko ragal Yàlla la. Wal kaazimiina al xaysa mooy nit ki itam maanaam bañ a wane am meram. Serigne Touba loolu ba tey daf cee nekk maanaam exemple koo xam daf cee jàngale lu bari. Moom mës la añaane kenn. Xam nga da nga dégg mën a min hustaral baaxi mabian ma kasat min wala yanhuhu saqaun aw kamat. Loolu nag lu am solo la, saqaun aw xasad. Serigne Touba mooy ki nga xam ne maanaam soxor kañaan maanaam mësu koo dal ci leen, mooy koo xam ne xolam dafa set wecc. Te xam loolu ba tey jikko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Xam nga yonent bi benn bés génn na ni leen bu ma kenn jottali loo xam ne sama benn saxaaba def na ko, ndax bëgguma ñu wax ma kenn ci dara may génn sama xol di yëg loolu ci moom wala ma koy xoole loolu, te dama bëgg ba ma génnee am salaamatu sadr, maanaam am xol bu mucc nga xam ne ñëpp dama leen di xoole maanaam xol bu set, du ma am kenn lu ma yéene kenn. Boo xoolee ba tey maanaam loolu maanaam nit ñi loolu dañ ko war a delloo si waat, maanaam nit ñi xam ko. Mooy nit bu fekkee yaa ngi koy wax ci yoon di ko wax si kii rek maanaam daf koy jàppe loola. Te bokk na ci li nga xam ne maanaam dafay dégager maanaam ngay jàppal kenn ak soxor wala ak mer nag, maanaam loolu bokk na ci maanaam nga bañ koo wax loo xam ne ayibi keneen la. Waaye nit ki itam bu fekkee da ngay wax ak kenn ba am mer dikkal wala yu mel noonu, maanaam mer ma la gën itam mooy nga nëbb ko, maanaam bañ a feeñal am mer. Ndax Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne woon na jàmbaar du caagi ne mooy ki nga xam ne comme jàmbaar loolu rek dal koy dóor ci suuf, waaye nee na njàmbaar mooy ci ki nga xam ne maanaam bu meree day mën a maîtriser sa boppam ba du wax wala mu def loo xam ne lu ëpp lay doon. Kon loolu ba tey boo xoolee dafa ñëw ci njàngaleem l'islam, waaye dafa ñëw ba tey ci njàngaleem Serigne Touba. Wal kaazimiina wal aafina ani naas, ba tey ngay jéggal koo xam dalaa tooñ. Serigne Touba xoolal liñ ko tooñ ni mu bare, te teewut liñ ko doon teg ci ay njàqare ak i métti lépp teewut wax na wax ju fees wax ni mboolem ko ma mas a tooñ maanaam jéggal naa la. Afawtu anil a'daay turan li wacci man nafaahum li xayri sarmadan lastu adfa'u.
Ba ñi may ŋàññi sax, ba ñi koy ŋàññ ñaanal na leen.
Ba ni koy ŋàññi sax maam daf leen a ñaanal.
Li man shatamani aw laama.
Aw laama fahab lahu tawbata wa istislaama.
Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, képp koo xam ne dafa am lenn lu ma jàppal ci ak nooneel, Yàlla na nga ko may ak tuuba, Yàlla na nga ko may itam maanaam na nga ko womat ci li nga xam da nga ko digle. Te daf koo jàngale ba tey ci loolu la doon yar taalibe yi.
Ndax waxoon na ni kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu ba tey itam, maanaam kuy tooñ du mucc waaye kuy fayu du noppalu.
Dëgg la.
Xam nga lu ñu ci doon jàngale. Maanaam nit ki bu fekkee da nga fas yéene ko la wokk nga xori ko, kooku moom doo noppalu ba mukk, ndax nit ñi Yàlla da leen bind dañoo mën a tooñ.
Dëgg la, dëgg la.
Te bu fekkee da nga tooñ, ku la tooñ rek nga fayu, boobaa wax dëgg Yàlla doo, maanaam doo noppalu mukk. Boobaa ci ab coono ngay dëkk. Loolu tax Sëriñ Tuubaa daa wax ni dee leen jéggale bu ñu leen tooñee, ndax man dañ maa tooñ ma jéggale, Yàlla fay ma fayul ma. Kon boo xoolee ba tey foofu dafa am leen lu mu fi jàngale. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba tey itam, xam nga am na benn aaya boo xam ne bu ko suñu borom di wax naa xusil afwa wa'mur bil urfi wa a'rid anil jaahiliin. Wax na ne Yonent bi da koo mas a laaj Jibril ne ko aaya bi lan lay firi, maanaam lan mooy tafsiram? Mu ne ko xaaral ma laajal ko sa borom. Ba mu ñëwaatee ne ko suñu borom nee na lim lay jàngal ci aaya bi ñetti yëf yi rek la, mooy an tasila man xataak wa ta'fuwa amman zalamak. Ba ko ñetteel mooy wa ta'fuwa amman an tasila man xataak wa ta'fuwa amman zalamak. Nga xam daal ci gàttal mooy képp koo xam ne jéggal na la, képp koo xam tooñ na la, na nga ko jéggal. Ndax xam ne sun borom moo yaral boppam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ndax ne woon na addabani rabbi fa ahsana ta'dibi. Loolu tax nag maanaam lépp lum daa jëflanteeg nit ñi, boo ko xoolee maanaam njàngalem suñu borom la. Mooy comme ni nga ko misaal léegi ci aaya bi, fa bima rahmatin min Allahi linta lahum walaw kunta fazzan ghalizal qalbi lan faddu min hawlik. Ndax nit ñi bu ñu nekkee ci yow dafa am maanaam loo leen di téyee, loo xam ne moom nga leen di kidnappé maanaam ba tax duñ dem. Loolu nag saa boo ko ñàkkee rek da ngay xëy xëy maam dootoo gis kenn, ñëpp dañuy dem seen yoon. Kon yonent bi daawul toppante ak tooñ, waaye da daa jéggale. Yonent bi ku ko masaan di dog itam tam xam ne maanaam mbokk la, dafa am loo xam ne suñu borom da leen ko boole nga war koo jokk, muy mbokkoo ko ba tey daf koy jokk. Ba ca topp itam mooy ngay jox koo xam ne xañ na la, maanaam mooy ba nga xam ne mun laa fàtte, maanaam ngay jox koo xam ne daf laa xañ. Loolu it, loolu nag lu méttee métti la.
Waaw, jafe na lool.
Lu jafe la, rawatina say mbokk maanaam ñu am man la dimbale, nga jàpp nañ laa seetaan, maanaam kenn dimbali wala ba tey yow nga am maanaam nangoo am xolub di yëkkate la la Yàlla jox maanaam di leen ko jox ngir di leen ko jokkee. Loolu ba tey wax dëgg Yàlla lu jafe-jafe la. Waaw, te boo xoolee nag maanaam loolu wax dëgg Yàlla maanaam njàngaleem lislaam la. Waaye boo xoolee ba tey Serigne Touba daf koo jikkoo ba tey itam maanaam jëmbataat ko ci xoli murid yi. Boo xoolee kon loolu wax dëgg Yàlla lu ama am solo loo xam ne maanaam ci makaarimu axlaaq loo xam ne yonente bi daf koo jàngale. Xam nga jàngale lislaam nag dafa am loo xam ne théorie la, mooy dañ koy jàng di ko xam, waaye nag ki nga xam ne moo ko doon appliqué doon ko jàngale mooy yonente bi sallallahu alayhi wasallam, nga xam daf koo pratiqué. Waaye sëriñ bi it li nga xam ne mooy njàngale lislaam bi mu ñëwee yëmut maanaam ci di ko jàngale maanaam comme loo xam ne daf koy théorie rek, waaye daf ko doon jëmbat ci xoli taalibe yi nga xam dafa doon nekk loo xam dañ ko doon pratiqué. Loolu Xaadima Jaxate Kala xam naa sax naa ci ñëwaat ci kanam incha Allah, bayit yoo xam ne bayit yu am solo yoo xam ni tagge woon na ko ñi nga xam ne mooy murid yoo xam ne moom la ko sëriñ bi boole loon ngir ñu ko doon bayal ab tool. Waaye loolu bokk na ci li nga xam ne mënees na koo jàng ci li nga xam ne makaarimu axlaax la, waaye mën koo jàng itam maanaam ci li nga xam sëriñ bi doon na ko jëmbat, mu nekk loo xam ne ba tey lu am cosaan la ci yoonu murid. Sa yooma sil la.
Jërëjëf sëriñ Cheikhouna Mbacké ci leeral yu am solo yooyu nga xam ne point boo ci taxaw rek mat naa taxaw jàngat, yaatal ko ndax njëriñ lu mu am ak solo su mu am, nga xam ne mënees na cee jànge lu bare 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 bari. Bi ma ci gën a jàpp rek sa biir waxtaan te nga wax ko mooy Serigne Touba ni mu daan bàyyee xel nit ak ki mu mag, nit ak ki ko mag, nit ak ki mu maasel. Xam ne buy ñaan ñetti catégorie yëpp dana leen tudd ci biir ñaanam: wajal saxirana yuwaqirul kabir, wajal kabirana yu'inul saxir, wajal xulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi. Nga xam ne ko bàyyi woon xel tawxiidu sufufil muslimin la, nga xam ne mbooleem luy lënkale jullit ñi rek ak mbooleem luy tax ñu nekk benn rek, buy ñaan da koy bàyyi xel, mais buy jàngale itam da koy bàyyi xel. Sëriñ Cheikhouna, ñu ngi lay sant bu baax a baax ci leeral yu am solo yooyu. Suñu ñetteelu laaj nag mi ngi jëm ci modèle murit bi nga xam ne tey dafa xir ñëw ci yoonu murit. Imma dafa bëgg sëriñ bi, imma dafa xool sëriñ bi mu neex ko ngir njàngaleem mu leer, njàngaleem mu rafet. Ana ban relation la njàngale sëñ bi am ak kooku ak makaarimul axlaax? Ndax makaarimul axlaax mën nga ne mabda asaasi la ci yoonu murit.
Waa kay, jërëjëf sëñ Omar Sylla, muy laaj bu am solo. Muy sëriñ bi ni nga ko waxee, ab defaram moom maanaam képp koo xam defar na ko, boo ko gisee la ngay jàng ci moom mooy nitug lislaam la, maanaam ab jullit la. Sëñ Muntaxa mas na ko di wax naa bala ngaa nekk ab murit da ngay nekk ab jullit, qabla an takoona muridan la budda an takoona musliman. Ndax maanaam jullit lañu soxla. Boo ko defee maanaam ki nga xam dafa ñëw ci yoonu murit nag ngir dafay gis ne maanaam njàngaleem sëriñ bi dafa leer, kooku liñ ko war a njëkk a xamal maanaam lan mooy cosaan yi nga xam ne moo téye yoonu murit. Ndax yoonu murit dafa am ponk yoo xam ne moo ko téye. Bu ko defee bari na ñoo xam nag murit ga dafa yaatu wax dëgg Yàlla, te bari na ñoo xam ñu ngi ciy dugg te xamul lan mooy cosaanu yoonu murit, te xamul lan mooy cosaan. Dafay baax nag booy dugg ci mbir nga xam maanaam li Rakaïs yi nga xam ne yoo ko téye, wala boog daa im yi nga xam ne moo ko téye. Te yoonu lislaam képp koo xam ne xam na ko, xam ne sëriñ bi lim indi maanaam dafa nekk loo xam ne lépp day delluwaat ci njàngaleem lislaam yooyu ni ñu ko waxee. Ndax Sëriñ Tuuba yoonu murid mi ngi ko lal, mi ngi ko tër maanaam ci ñetti ponk yi, muy li ñu tuddee al ilmu naafi, al amalu saalih ak li ñu tuddee al adabul mardi. Al ilmu naafi mooy lan? Bu ko Sëriñ Tuuba masaan di wax itam daf ko daa leeral na al ilmu naafi dafay wax ni yatawalladu min ilmi uyubi nafsika, wala boog min taallumi uyubi nafsik. Ndax boo jàngee xam-xam bu la am njëriñ da lay xamal sa ayibi bopp. Nit ki nag jàpp naa ne boo xamee ayibi boppam dana yittewoo maanaam nan lay fexe ba teqali ko yi nga xam ne mooy ayib yooyu. Te Sëriñ Tuubaa dadaa wax ni kenn ku nekk sa yittewoo sa ayibi bopp, sa sikki bopp war na laa doy sëkkub liggéey ba doo lijjanti ayibi jàmbur. Loolu nag Sëriñ Omar muy nekk loo xam dafa fees dell ci société bi. Maanaam nit ñi boo xoolee daanaka muñ toogee li ñuy wax lépp mooy di yekkante maanaam ayibi jàmbur. Te nit ku nekk wax dëgg Yàlla li nga xam ne mooy sikki boppam lijjanti ko war na koo doy soxla. Daan ne bu fekkee Yàlla baaxee na la nga lijjanti ba amoo yenn sikk nag, noo sàmmee sa bopp maanaam ba sàmm sa ayib yow war na laa doy sëkkub liggéey walif maanaam di lijjanti ayib jàmbur ba tey. Te nit ki bu fekkee yitte woon ayib boppam ba xam ko nag, boobaa bu ko saafara maanaam loolu moom lañ soxla ci moom. Al amalu saalih itam dafay juddoo ba tey maanaam ci xam-xam bu am njëriñ, ndax xam-xam bu am njëriñ maanaam boo ko jàngee lim lay xamal dafa nekk loo xam ne maanaam da nga koy jëfee, te boo ko yittewoo rek maanaam di ko jëfee lekk li ñuy tuddee al amalu saalih ñëw na. Daana wax ba tey itam al amalu saalih yatawalladu min al inqiyaadi ila Allah, la koy jur mooy nga wommatu jëm ci suñu borom, bu ko defee sa lépp nga jox ko Yàlla. La ca topp na mooy al adabul mardi, te mooy comportement bi nga xam ne moom lislaam di jàngale. Ndax ni ma ko waxee makaarim axlaaq maanaam lépp moom boo ko xoolee du dara du ci génn lislaam, maanaam te mooy comportement bu baax bi nga xam nit ki daf koy comporté woo. Sëriñ Tuubaa wax nag mënta ñàkk nga am yarkat boo xam ni moom moo lay womma di la teg ci yoonu suñu borom ba nga mën a àgg fa nga xam ne mooy eggukaay ba. Bu ko defee kon loolu lim lay jàngal ba tey itam mooy nit ki moom kese maanaam mënta demal boppam, waaye faaw mu seet koo xam ne moo ko jiitu ci yoon, bu ko defee mu jox ko boppam. Loolu moo indi jébbulu. Jébbulu mooy kii kat maanaam sayxun murabbi la, koo xam ne boo ko joxee sa boppam xam moo la gën a xam yoon wi tam mën na laa éduquer teg la ci aw yoon, nga jox ko sa bopp maanaam ngir mu teg la ci yoon woowu. Waaw kay, nga xam ne maanaam li ko tax a jóg maanaam mooy orienté nit ki. Al irshad tawjihiya mooy koo xam day xam ni muy génnee biddaa ci xolu nit ki, ndax bari na ci yoo xam ne maanaam dafa dugg ci lislaam te yuñ sos la, maanaam amul cosaan ci diine. Am na ci yoo xam ne ay biddaa la, am na ci yoo xam ne ay aada la, ndax nit ki day topp aada maanaam bu boole ko ci diine te fekk lenn biddaa maanaam lenn aada bokkut ak lenn diine.
Iz turika iktifaaxu aathaari salaf.
Waaw kay, mi ngoog tibaax aathaari salaf, waaw mi ngoog. Boo ko defee bari na ci loo xam dafa sànk ci lislaam, li ko sànk nag maanaam mooy topp aada dem ba jàpp ni lislaam la te fekkoon maanaam bokk dara lislaam. Xam nga lislaam sax saa bu ñëwee fekk na fa ay aada moom. Am na aada yu baax yoo xam daf koy wéyal di ko continuer, waaye am na ci yoo xam nag moom maanaam kooku des koo war a rey. Bu ko defee loolu nag bokk na ci li nga xam ne ba tey daf koy lislaam daf koy jàngale, mooy yooyu nga xam ni ay sawaib la, ay sawaibu shirk, ay sawaibul aadaat. Bu ko defee loolu ñu fexe maanaam bi génn ko ci. Te yoonu murid loolu dafa bokk ci li nga xam ne maanaam moo taxoon mu ñëw. Ndax sëriñ bi muy ñëw di jàngale fekk na maanaam mu am yu rax diine ji yoo xam ne bokk ci, yoo xam ne ay bidaa la, yoo xam ne ay aada la, mu fexe maanaam bi génn ci yooyu. Kon dafa am ñoo xam dañuy dégg yoonu murid xemem ko ñëw di ci dugg, war nañ leen a xamal yooyu nga xam ne mooy cosaan yi, ba yi nga xam ne mooy ay aada yëpp ñu fexe ba génn ko ci seeni xol. Bari na ñoo xam ne itam maanaam ñi ngi riir di dugg ci yoonu murid, gis ni ñëpp di doxee ñuy doxee noonu, te fekk am na ci ñuy dox yoo xam ne maanaam joteewul ak dara yoonu murid. Bu ko defee war na leen xamalaat cosaan yi. Waaye loolu nag ñi nga xam ne ñoo ci am responsabilité bi gën a mag nag maanaam mooy kilifa yi nga xam ni ñoom la nit ñi di ñëw di leen jox seen bopp di dugg ci yoonu murid. Bu ko defee comme ñooy buntu nit ñi ci yoonu murid nag, ñoom ñoo leen war di orienté waat, di leen xamal cosaani yoonu murid ak li taxoon sëñ bi sanc ko, li taxoon maanaam sëriñ bi indi ko, woote ko, nga xam ne lépp jaamu Yàlla la, lépp rafetal sa diggante ak nit ñi la, waaye lépp makaarimul axlaaq la. Bu ko defee danay éduquer ci yooyu maanaam di leen ko xamal. Bu ko defee yu mel nii nga xam ne ay xew-xew la, événement d'islam la nag, maanaam yooyu dafay nekk maanaam da ciy nekk occasion xamalaat nit ñi yan mooy lan mooy yoonu murid, xamalaat nit ñi lan la ñu war a doxee maanaam ci yoonu l'islam. Bu ko defee loolu dana taxaat ñu gën a xam yoonu murid bu baax a baax, ba mën a comporté woo itam maanaam comportement yoonu murid. Ndax dafa am comportement maanaam boo xam ni comportement l'islam la, mooy ci wàllu coxiin, ci wàllu doxin, ci wàllu colin, ci wàllu waxin ak ci yëpp. Ndax dañoo nekk ci diine joo xam ne toujours itam dafa am yeneen diine yu jóg yoo xam ne dañuy xeex maanaam contre ak moom. Ndax ko ne xam ne ni colonialiste bi ñu ngi fi, te waxtu bu nekk itam ñi ngi bëgg di sooxat nit ñi maanaam li nga xam ne maanaam mooy culture française, li nga xam ne mooy culture ñi nga xam ne culture jàmbur la. Bu ko defee yooyu dañoo war a xoox na maanaam dañoo war a xeex contre ak moom. L'islam dafa am ay culture yi boppam, xam-xam bu ñu war a jàng, Doxin wun war a dox ak jikko nun war a jikkoon. Bu ko defee loolu nag dañuy fexe maanaam ba xamalaat ko nit ñu ne nekk ci. Bu ko defee loolu mooy tax nag maanaam ñu mën a contre culture yi nga xam ne ay culture yu bon la, te mi ngi fexe mën ngi fas yéene maanaam mi ngi dugg si bu baax a baax. Bu ko defee kon loolu xam na mënees na koo tontu ci laaj boobu nga xam ne laaj nga ko Sëriñ Omar Sylla.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké, ñi ngi lay gërëm bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Kon sëñ Cheikhouna, suñu ñeenteelu laaj bokk nga xam ne mooy tëj laaj yu mujj yi. Gannaaw loolu mooy ku ne jàng taarix, yaakaar naa juñu nga ko léegi sa biir waxtaan. Sëriñ Touba amoon na ay ndaw yu mu yónni woon ci Baye Xaalima Jaxate radiyallahu anhu ci liggéeyal buñ ko doon liggéeyal. Keroog bañ paree ca liggéey booba, am na xasida gu am solo gu Baye Xaali bind Sëriñ Touba, waaye ndokkeelee ko ñooñu nga xam ne Sëriñ Touba moo leen yabalee woon ci ñoom. Dafa mel ne ci biir xasida googu décrire na ci kan mooy murit ak yan façon la Sëriñ Touba yónni woon ci ñoom. Yaakaar naa képp ku bëgg a jàng ay yan façon nit ne woon ci wetu sëriñ bi, xasida googu jàngat la ci pour nga mën a xam Sëriñ Touba yan exemple la ñoo ne woon ci wetam, mu yar leen ak jikko yi ne woon ci ñoom, lépp ju dellu itam ci makaarimul axlaaq.
Waaw kay, jërëjëf Sëriñ Omar Sylla, muy laaj bu am solo. Xam nga Sëriñ Xaadima Jaxate Kale niñ ko xamee, moom tijaan la woon, maanaam muxaddam la woon ci tariixatu tijaaniya. Nekkoon koo xam ne wax dëgg Yàlla jàmbaar la woon, alamun la woon min alaamil ulama, nekkoon ko jàmbaare.
Dëgg la, dëgg la.
Ñu wax ne dafa am tool boo xam da koo bëggoon a baylu. Xam naa mu xaw a am, mu xaw a të nag, maa ngi ko bayal ndax dafa mel ne saaru gott la woon. Ñu ne ko kenn rek lañ gis ni boo yónnee ci moom mën na laa dimbale ñoo xam ne mën nañ la goral tool bi. Ci la yónnee ci Sëriñ Tuubaa, Sëriñ Tuubaa am ñu mu ko yabalal. Waaye ba mu leen gisee seen comportement, xëy na mu xaw leen a xeeb, jàpp nañu ñàkk njëriñ lañ. Bay de ma ngi ko tàmbalee ci murabbaw na xad xaddaw min absaarihim xadda. Wa nga xam daal, nee na boo leen gisee da ngay jàpp ne arado atibba aw masakinu hammuhum sawa sadaqatin muxrido rabbihim xarda. Nee na boo leen gisee da ngay jàpp ne ñu feebar la ñoo xam dañoo soxlawoo médecin yoo xam ne ñoo leen faj, médecin yu leen faj.
Ndeysaan.
Wala da ngay jàpp ne ñii daal maanaam ay fuqaraaw lañ yoo xam dañoo soxla koy defal Yàlla, maanaam bañ ñëw ngir la nga xam da nga koy defal Yàlla nga jox leen ko.
Ndeysaan.
Waaye nee na daal ba nga xamee ni joxoñ naa leen tool bi fa mu tàmbaleeg fa mu yem, mu nekk gott boo xam ne nee na kenn mënu koo xàmmeeg maanaam gott boo xam ne kenn mësu faa jaar. Nee na ban duggee ci biir ba commencé di gor, maanaam seen baramin yeen yoroon ak seen xepp yi, nee na damay fàttali jaasi Badar ya.
Allahu akbar.
Xare Badar bi nga xamee ni jullit ñi roofoon nañu kuréelu yéefari, maanaam ba seen jaasi ya dalante ak xëj ya, telli telli ji, nee na loolu la may fàttali. Nga xam ne boo déggee ni ñuy doore, nga xam ne maanaam dóorinu jàmbar dëgg, nga xam ne jàmbar moom bu dóoree rek nga xam ndax kii jàmbar la wala déet.
Dëgg la.
Loolu nag maanaam yéem ko lool ci njàmbar googu nga xam ne amoon nañ ko. Waaye bu fekkoon jàmbar gi rek la, nga xam ne moom tool ba moom dañ cee génn ak saason, nga xam dañ ko dal di gor mu jeex. Waaye neen la ko ci gën a yéem, nee na bu ñuy wax seen kàddu day suufe, nga xam lenn képp ngay dégg ñu yëkkat seen kàddu mooy kàddu laa ilaha illallahu.
Muhammadu Rasulullah.
Wa ma rafa'u al aswaata illa bi dikrihim. Wa ma rafa'u al aswaata illa bi dikrihim. Nga xam nee ne saa bu ñuy yëkkati seen baat da ngay dégg maanaam fekk dañuy tudd suñu borom subhanahu wa taala. Nga xam ne maanaam saa bu ñu guddi mosaana jot moom da ngay dégg ñuy sikkar ak di tudd suñu borom. Ne amu ci kenn koo xam ne itam dana tolloog jigéen, dana dox ba tolloog jigéen. Lu dool da ngay gis maanaam dafay wàcce ab gisam, wala boog mu dem, wala boog maanaam mu gëmm, nga xam ne maanaam du nangoo gis jigéen. Illa wa huwa tuasihi aw atraxa aw axda. Seetata maanaam ni mu leen melee sax dafa yéeme. Amul kenn ci ñoom koo xam dana dox ba dajeeg jigéen lu dul da nga koy gis maanaam dafay wàcc ay bëtam wala boog day damm ab gisam. La ci am itam mooy nee na saa yoo xamee ne waxtu julli jot na, ca waxtu wala ñuy joxe, nga xam ne liggéey buñ mën di jàpp ak lu mu mën di doon ak lu mu leen yitteel yitteel, bu fekkee waxtu julli jot na dañuy bàyyi lépp joxe julli gi ba noppi doog a dem ci la nga xam nekkoon nañ ci. Xam loolu Sëriñ Tuubaa itam am daf ci daa yar ñi nga xam ne ñoo nekkoon ak moom. Moom àgg na ci bu koor masaana ñëw danaa képp koo xam ne mën ngaa boole koor gi ak liggéey bi, na nga ko boole. Bu fekkee mënoo koo boole nag, li ma la sant na nga ko bàyyi te def li nga xam ne Yàlla sant na la ko.
Allahu akbar.
Te xam mës nañoo jële ci jàkkee Njaareem ba génn mu bind ñaari wama, da leen ci doon jàngal. Leen wama gu njëkk ji li ma ci jublu mooy li Yàlla wax ne wama xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun.
Allahu akbar.
Kon mahama bi nga xam ne mooy njëkk mooy awlawiya moom mooy li nga xam ne mooy julli gi na nga ko farataal ba noppi.
Dëgg la.
Léegi suñu borom sant.
Dëgg la.
Beneen bi ci topp nag mooy wama min dabbatin fil ardi illa ala llahi rizquha, mooy geneen wamaa gi.
Dëgg la.
Mooy li nga xam ne nit ki war na koo dinde, loolu moom suñu borom moo ko warlu. Li nga xam ne Yàlla dala ko warlu nag, maanaam kooku moom bul ko lijjanti te xam ne Yàlla mi nga xam ne moo ko warlu ak yow dana ko def. Kon nag Yàlla ginnaaw daf laa sant, am loo xam daf la koo warlu, li la Yàlla sant na nga ko def, bu ko defee lam la warlu moom itam dana la ko jox.
Dëgg la.
Sëñ Mbàkke Buso ba tey seede na lu mel noonu. Kon ko moom maanaam kenn la exemple ci nga xam sëñ bi yar na leen.
Wér ci lu wér.
Dégg ma ne huwal xawsu wal mixyaasu rabba xulubana wa ajsaabana fal kullu saafin wa naaimu.
Allahu akbar.
Nee na mooy ki nga xam ne mooy ñëw maanaam ngir xettali waa jamonoom. Mooy ki nga xam daf ñoo yar maanaam tërbiye suñuy xol, maanaam bu koo ci gis li lislaam bëgg ci moom maanaam dafay nekk ci moom, mooy makaarim axlaaq.
Dëgg la.
Ndax kenn defar ba noppi ci moom makaarim axlaaq rek ngay gis ci moom, moom ngay mën a jàngat ci moom itam. Waaye neen daf ñoo defee itam suñu yaram maanaam ba ku ñu gis maanaam suñu comportement ni ñu mel maanaam dañuy naw.
Dëgg la.
Xam loolu nag mooy defar biir maanaam defar biti.
Dëgg la.
Ndax da ngay dégg arab yi di wax naa laa yandaxul inaaw illa bi ma fiihi.
Dëgg la.
Biteel moom la nekk ci biiram rek maanaam lay wane. Waaye nit ki itam maanaam bu fekkee xolam dafa sell, mu nekk nit ku baax, boo ko gisee comportement kanam moom moo lu koy njëkk a wan. Koo gis ci ñun maanaam comportement am rek maanaam da ngay xemem maanaam ngir jaxasoog moom. Waaye fekk la ngay gis ci moom itam maanaam mbaxee maanaam loolu moo nekk ci biiram, boo jaxasoog loolu moo cee nekk.
Dëgg la.
Sëriñ Tuubaa nag murid yi mu doon yar maanaam comportement boobu lañ doon génnee, te loolu ñi nga xam ne ñoom la yar itam ñoom ñoo ko maanaam ñoom ñoo ko seede loolu. Waaye Xaadima Jaxate moo seede loolu moom mi nga xam ne itam maanaam bokkutoon ci aw yoonam. Waaye gis nañu génnee maanaam ci ab yaram maanaam mu taggaleen loolu. Kon loolu jàpp naa ni misaal mu doy sëkk la.
Jërëjëf Sëriñ Cheikhouna Mbacké di borom xam-xam. Yaakaar naa ñiy suivre télévision Asfiyahi Leeru Maodo, waxtaan wi jëriñu nañ ci bu baax a baax a baax. Mu ñu doon waxtaane nag al muridiya wa makaarimul axlaaq. Sëriñ Cheikhouna Mbacké Gànnaar di borom xam-xam. Sëriñ Cheikhouna, waxtaan wi kontaan nañ ci lool. Nga développé point yu bare bari yoo xam ne benn bu ci nekk buñ ci taxawoon rek mënees na cee waxtaan lu bare bare bari ndax solo sum am. Bi ma ci gën a retenir nga wax ko ci sa biiri wax, te jàpp naa ne ci sa mujj ko wax la bokk, mooy ñaari wama yi mu waxoon ci njaareem, muy wama xalaqtul insa wal jinna illa li yaabudun ak wama min dabbatin fil ardi illa ala Allahi risquha. Fii ñu toog tey ci ginnaaw jumaa ji la ñaanoon ne wal tusbitan fiihi jamaatan tuqiim assalawaatil xamsa daban yaa hakim. Sun borom maa ngi lay ñaan sama barab bee ma am ca Touba, Yàlla nga ma fa may ay mbooloo moo xam ne dañuy taxawal julli juróom ba faw, ndax yow yaay ki nga xam ne yaa xarañ, lépp loo def noonu la, loo def du manqué, loo def du yées. Beneen bi ci topp mooy li nga tudd ci Sëriñ Xaadima Jaxate. Maa ngi fàttaliku rek gëstu boo xam ne ab sëta ma ko defoon, Tuxfatul Labib fii siiratil qaadil arib. Yaakaar naa bayit yooyu ma nga ca bax su booba, muy bayit yoo xam ne bayit yu ama am solo la, nga xam ne sëñ Xaadi jëlal naa rek borom xam-xam ji mu doon, waaye ñoo noonu mu leen melalee noonu lañ mel. Ku xam Baay Xaadima Jaxate Ka la, xam ko ci franc parler, xam ko ci ne lim gëm rek lay wax, radiyallahu anhu. Ku ko xam-xam ne mooy waajuru Sëriñ Mbay Jaxate ak Sëriñ Mor Saasum Jaxate. Kon Sëriñ Seexuna, gannaaw loolu ñu ngi lay sant bu baax a baax a baax, di jégalu xat na, waaye biñ la woowee automatiquement loo jàppoon da nga ko bàyyi. Loolu maa ngi koy jottali mboolem kilifa yi Asfiyahi yi, di suñu xarit, di suñu wëllëre. Xam naa nag télévision bi nga xam ne mooy Asfiyahi TV di leeru Maodo, bàyyi ko ba Dakar ak mooy ñu déplacé wu yëpp ñëw fii ci Touba ngir couvrir màggal gi. Ana yan kàddu nga ci sànni?
Waa kay, jërëjëf sëñ Omar, xanaa di leen sant bu baax, ndax lii day wane na wax dëgg Yàlla télé la boo xam ne maanaam lislaam la fi nekkal. Asfiyahi TV danaa koy toppalee lekk, waaye wax dëgg Yàlla moom lu jëm ci wàllu xam-xam rek moom nga gis maanaam ñu koy couvrir, mooy xew-xewi diine yi nga xam ni yitteel na diine ji, waaye yitteel na lislaam yëpp itam. Kon bu fekkee dañoo woote màggalu Tuubaa, ni ñu koy waxee maanaam ci yoonu murit, nga xam ne lépp xam-xam la, lépp yoonu sëriñ bi la, lépp diine la, ñu ñëw ba tey di ko couvrir, di ko ànd ak ñoom, loolu day wane ne wax dëgg Yàlla kon maanaam ci diine rek la ñuy dox. Loolu lu rafet la, wax dëgg Yàlla ñu leen cee sant, di ñaan Yàlla seen taxawaay bi nga xam ne am nañ ko, Yàlla gën leen cee jàppale te dëgëral leen, te télé bi bokk ci mboolem télé yu mag yi nga xam ne itam dañ leen di tudd ak di leen dégg fa nekk. Di la sant bu baax yow itam Sëriñ Omar Sylla ci yaatu gi nga am, wax dëgg Yàlla ba lépp lu yitteel wàllu xam-xam rek nga wóolu ñu ci, maanaam booba ñu ci donte suñu àlliwoo gàtt na te itam amuñ fasaaxa, waaye nag xëy na bëgg a yaatal xam-xam rek. Kon ñi ngi sant mbokk yëpp, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Kon mbokk yi, loolu mooy liñ leen jëlaloon tey fii ci jumaay Touba. Invité woon borom xam-xam, invité woon shaa'ir, invité woon baaxis di borom xam-xam muy Serigne Cheikhouna Mbacké Gànnaar. Ñi ko xamul, kuy suivre Lamp Fall TV ak Lamp Fall FM, Serigne Mamor Mbacké xam sa diine mi ngeen xam, mook Serigne Cheikhouna mi ñoo bokk ndey ak baay. Kon Serigne Cheikhouna, ñi ngi lay sant di la gërëm. In uridu illa al islaha mastataatu wa ma tawfiqiya illa billah. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
أعوذ بالله من الشيطان وجاد بالسخاء والأمان.